Mais Moustapha Guirassy, li mu wax mooy téeméeri dëgg. Te waxam lu mat a bàyyi xel la, parce que du làmbaatu buy wax. Ci wàllu intelligence bi, ci wàllu xam-xam bi ak expérience bi mu am ci wàllu gouvernement, ci wàllu état. Am na chance su moom xaalisu ministre la ñu ko ngéntee, comme ni ko xale yi di waxee. Ni xaalisu làmb la ñu ma ngéntee wala xaalisu mbay la ñu ma ngéntee. Moom am na chance, moom xaalisu ministre la ñu ko ngéntee wala xaalisu député. Donc moom dafa juddu ci nguur. Mais juddu ci nguur goo xam dañu def ci moom ay qualité. Ñi ko xam bu ñu lay nettali éducation am ak papaam, nga gis rigueur bi ci am. Donc moom am na éducation bi boo ko da koy day feeñ ci comportement am, ci doxalinam. Étant ministre temps Abdoulaye Wade. Mais li gën a am solo mooy xalaatam aussi ak wax bi muy waxee. Il n'est pas violent, du def forcing en même temps. Donc li mu wax lu logique lay nekk, lu raisonnable lay nekk. Te ñi nekk ci état bi kenn du ko ci mën a dindi parce que gënuñu ko xam état. Le fait mu participer ci conférence de presse pour demander la libération de Ousmane Sonko et daganal candidature Ousmane Sonko, parce que am na fu mu ko teg, parce que ba mu gisee doxalin wa njaal beenoo woon ci coalition Yewwi Askan Wi, dafa teel a écarté wu boole ci noppi. Donc bu ñëwaatee ci biir coalition bi di def liggéey, am nu mu taxawee, lu jaadu la. Et sortem bi tuutiwul ah, ñëpp ci bàyyi xel, média bi yëpp ci wax, réseaux sociaux yëpp ko def direct et état bi jot na ci sortem boobu tuutiwul. Bu ko répété répété war ko ak ñeneen ci faneen, dina def impact, ça c'est sûr. Te dina ko ubbil moom ci boppam sax nag politiquement beneen opportunité, parce que Sénégalais yi, Baye Moussa, coow li Sénégalais yi dëgg dong la ñuy seet. Dëgg dong la ñuy seet ak ku leen mën a xeexal, génne leen ci ndóol gi ñu nekk. Baye Moussa, ñii ñu jiite wane nañu li ñu man de, fii la seen doole yam, parce que 12 at ba sa nguur 3 weer des ci. Waaw, lii nga ñu wan daal moom nga man.